Junjee woon léegi léegi ci samay ndoxteelu kàddu, dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës ni ki tey ci altine ji, yemoo ko 12 ci weeru mai atum 2025. Ñu daal di koy dooree ak bile ëttu yéenekaay di L'Observateur. Moom dafa daal di xëy rek fësalu nataalu maire bu Dakar ba woon, Barthélémy Toye Dias. Bile ëttu yéenekaay di mu fësal rek ne coow li nga xamante ni dox na ci diggante moom ak ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Moom ëttu yéenekaay bi ne seen diggante ñoom ñaar, su fekkente ni rek ab sëy la, ci ñaan baat la daal di toll. Moom ëttu yéenekaay bi ne bu ngeen bëggee dégg dëgg, jamono ji Khalifa Sall ak ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias, ñoom ñaar jaarootuñu ab taal. Ba tax na ëttu yéenekaay bi di dikkaat ci secret yi nga xamante ni moom moo daal di wundu jamono ji moom Barthélémy Toye Dias bëgg rek fël ak languk boppam ci wàllum politique. L'Observateur moom moo fësal lu ni mel. Source A dikkaat ci loolu ba di ko daal di dëggal rek ni ma jamono ji divorce bi kay loolee daal dinay nekk lu wér, ginnaaw rek kii di Khalifa Sall bi mu daal di xamle lu ni mel. Moom ëttu yéenekaay bi kaay ma leeral leen benn par benn li nga xamante ni moom moo daal di wundu jamono ji rek kii di Barthélémy Dias mer ba futt ba daal di bëgg a génn ci li nga xamante ni moom moo di Takku Wàllu Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ne élection législative yi nga xamante ni moom la ñu daal di génn, mu mel ni Barthélémy Dias bi muy wër rek gox ak gox goxaan yi fekk baax fii ci Sénégal ngir def ab campagne, dafa daal di gis rek ne kii di Khalifa Sall daf ci faste ay loxoom, maanaam gunge ko benn yoon ci boobule campagne bi. La ëttu yéenekaay di Source A ne ma du lool képp, ndax li gën a rek ñulu ko Khalifa wala kii di rek Barthélémy Dias ba metti ko jamono ji moom moo di rek yenn ci ay ndombal tànk yoo xamante ni daf ko daal di ñàkk. Bokk na rek maire bu Dakar bi nga xamante ni si rek loolee daal dinañu koy nangu ci moom, waaye ndombal tànk gi ñu ko takkaloon muy jëwriñ foofee rek ci pencum ndawi réew ma, loolee te bi mu ko daal di ñàkkee mu jàpp ne xeex la boo xamante ne si fu mu gëstoo dafa waroon a gis kii di Khalifa Sall, waaye daf ko daal di seetaan ci mbir mi. Bi la ëttu yéenekaay ne ma loolee bokk na ci li tax jamono ji moom Khalifa Sall rek jaarootut akub taal kii di rek Barthélémy Dias. Ba tax na ëttu yéenekaay bi di xamle rek ne Barthélémy Dias yemul rek ci bëgg a génn ci lii di Taxawu Sénégal, waaye dafa rek fas yéene rek làng li nga xamante ni moom moo di ak làngu boppam la daal di bëgg rek ber. Source A di ma daal di addu ko ne bis bu ko beree du ci daal di weet, ndax 25 cadre yi nga xamante ni dañu génn ci Takku Wàllu Sénégal, soo wëttuwul des na leen daal di xaar rek ngir ñu daal di ànd ji ak ki nga xamante ni moom moo di rek Barthélémy Toye Dias. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko daal di fësal. Point Actu dikkaat ci lu ni mel, ba tax na mu daal di dikk que ni jamono ji kii di Barthélémy Dias ak Khalifa Sall neexootuñ. Moom ëttu yéenekaay bi di ma àddu ko ne Barthélémy Dias jël na ab dogal rek daal di sos li nga xamante ni moom moo di rek làng ko boppam. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci wàll googu, ba tax na mu jàpp ne xeex bi nga xamante ni si kii di Barthélémy Dias daf koy faral di xeex ci wàllum politique, dafa mel ne kilifam gi ci wàllum politique di rek Khalifa Ababacar Sall daf ko ci daal di seetaan bu baax a baax. Bi la ëttu yéenekaay ne ma li jaaxal ñëpp moom moo di ànd Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ndaka la daal di mën a demee, ndax ñoom ñaar seeni rek àdd dafa daal di àndawut benn yoon. Ndax bu fekkente ni Khalifa Ababacar Sall moom foo ko fekk dafay daal di seral ak masla, waaye bu dee Barthélémy Dias moom ci tàngal te du may kenn dara. Ci loolee la ñu ko daal di xamee. Point Actu moom moo daal di fësal lu ni mel. Les Échos dikkaat ci mbir mi, ba tax na mu daal di fësal niki tey wàllum politique moom ak déggoo amatul ci diggante Barthélémy Dias ak kii di Khalifa Ababacar Sall. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ci weekend bi rek la kii di rek Khalifa Sall daal di fësal lu ni mel, ba tax na bi la ëttu yéenekaay ne ma da ngeen ci daal di doog jot, waaye Barthélémy Dias ba mu jëlee ak cëggal guyam ci boppam moo daal di yàgg, ndax permanence boppam sos na ko bu daal di yàgg, te am na it lii di ab secrétaire boo xamante ni daf ko fa daal di bàyyi woon. Bi la ëttu yéenekaay ne ma loolee dafay daal di wundu ko ni moom Khalifa Sall rek Barthélémy Dias ba mu paree ci moom dafa daal di yàgg. Bi la ëttu yéenekaay moom moo daal di rek addo lu ni mel. Ginnaaw loolu ñu àddu ci leneen coow loo xamante ni fës na ci bile ëttu yéenekaay Vox Populi, di rek patriote bi di rek Azoura Fall, ginnaaw rek yenn ci ay kaddu yu ñaaw yu ñu jàpp ni daf ko daal di yëkkati teg ko ci ndoddum njiitu réew ba woon président Macky Sall, ba tax ak njabootam taxawoon temm ne dañuy daal di def ab plainte. Bile ëttu yéenekaay di Vox Populi dikkaat ci loolu ba ne ma rek wax ji léegi mu daal di jeex, ndax kii di Azoura Fall jël na ab dogal ni ki tey ji rek ni dina daal di wuy ji fële nga xamante ni moom moo di ca kanamu yoon. Bile ëttu yéenekaay di ma xamal ne rek loolee kan moo ko rek daal di wax di Serif Al Ousseynou Laye, moom moo daal di fësal rek ni Azoura Fall dina daal di wuy ji rek ni ki tey ji rek ci kanamu yoon. Bile ëttu yéenekaay xëyee kàddu yi Waly Diouf Bodiang bokk ak moom ci làngu ko politique ci parti bi di Pastef. Moom nag la mu daal di xamle rek nee na wax ji du rek saaga yi nga xamante ni Azoura Fall daf ko daal di saaga kii di Macky Sall, waaye li ñu war a wax ak Lenn ndimbal boo xamante ni war nañ ko daal di jàppale kii di Azoura, moom moo di rek ñu daal di koy rek dimbali ci wàllum wér-gi-yaramam, ndax dafa jàpp ne képp ku xamoon Azoura Fall démb ak barki démb ak jamono ji, boo ne ko jàkk nga war a xam ne kii di Azoura Fall àndatut ak xelam. Bi la ëttu yéenekaay fësal Waly Diouf Bodian, mu jàpp ne ci loolee la ñu ko rek daal di war a jàppale ba tey, ndax ki muy saaga ak li ko dal lépp ci àddunaam, nañu jàpp ni kii di Macky Sall moom moo ko daal di teg. Kon tey ji bu taxawaatee ci kanamu askan bi di ko saaga, dañu war a xam ne xol bu jeex ak naqar bi nga xamante ni daal dina koy tekk ci loolee képp dong rek la Azoura Fall mii di waxee. Bi la ëttu yéenekaay di Vox Populi moom moo ko daal di fësal. L'Observateur dikkaat ci ba tey, fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk ne bu fekkente ni waxi Azoura Fall la ñuy daal di wax, mbir mi léegi mu daal di jeex. Niki tey ji rek ci altine ji dina daal di dem fële ca kanamu yoon ngir wuy ji lu jëm rek ci kaddu yi nga xamante ni jamono ji dañu ko koy daal di toppee, ni daf ko daal di yëkkati teg ko ci ndoddum ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew ba woon. Source A dikkaat ci lu ni mel, ba tax na mu daal di koy dëggal rek ne Azoura jël na ab dogal ngir rek daal di wuy ji fële nga xamante ni si moom moo di yoon, ginnaaw coowul Azoura ak lu ci daal di aju. Fekk leen ma ci Les Échos, moom itamit dafa daal di xëyee di addu lu jëm ci dialogue, di waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi moom moo ko daal di wote, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom ëttu yéenekaay bii di Les Échos nee na rek boobulee dialogue tàmbali na di indi ak fantasiro ci diggante rek ku jëkk politique gi nga xamante ni ñoo fi daal di nekk jamono ji. Naam, njiitu réew mi moom moo woote waxtaan, waaye ñenn ci ñoom su fekkente ni nee nañ noppi nañ ngir dem wuy ji, am na ñoo xamante ni nee na fas yéene ñu fa teg lii di seen tànk. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci Khalifa Ababacar Sall, Omar Sarr ak ki nga xamante ni moom moo di rek LD bu rek ñoom la ñu daal di jàpp di Nicolas Ndiaye, moom moo di rek des na daal di wuy ji ci boobule waxtaan di dialogue bi nga xamante ni njiitu réew mi daf ko daal di woote. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ñeneen ñi nga xamante ni ba tey jii rek néewuñu waaw, néewuñu déet ci boobule dialogue, di Fada ak ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Waaye rek Parti socialiste ñoom ba tey déggaguñ ñu daal di yëy yàbbi ci mbir mu ni mel, ndax dañuy wuy ji am déet. Loolee des na ko daal di xaar ci lu yàggul dara. Bile ëttu yéenekaay ne ma tam AFP moom li ñu daal di gis jamono ji di Mbaye Jonn, moom moo di nañu ko may fekk ay fan la mu daal di rek jël ab dogal, mooy fekk 15 ci weeru mai dina àddu ci boobule mbir, ndax dafay daal di wuy ji am déet. Bile ëttu yéenekaay di Les Échos moom moo ko daal di fësal. Ñu daal di koy ndar keppe ak Point Actu, moom it noonee la daal di dikkaate ci jamono ji waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi moom daf ko daal di woote jamono ji. Moom ëttu yéenekaay bi ne bu fekkente ni ci kuje gi am na ñenn ñu noppi ngir wuy ji, waaye ca wet ga tamit am na ñeneen ñoo xamante ni nee nañ fas yéene ñu fa daal di rek teg seen tànk ci boobule dialogue. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci Omar Sarr, moom rek bi ëttu yéenekaay dafa jàpp ni génn na ci parti bi di rek APR. Jamono ji dafay mel ni mi ngi catal bët li nga xamante ni moom moo di rek kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax dinañ ko ubbil ay buntu ci rek boobule parti am déet. En tout cas bi la ëttu yéenekaay di Point Actu moom moo daal di àddoo lu ni mel. Dafay mel ni lii moo daal di gën a fës ci ëttu yéenekaay yi xëyee ni ki tey ci seeni xëtu njëkk. Nes tuuti ñu desiwaat ci plateau bi.